Sëñ Babacar.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بالمصطفى المجتبى خير الأنام ومن جلالة نزلت في مدحه الصور. ثم الصلاة على المختار ما طلعت شمس النهار وما قد شعشع القمر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ثم الرضا عن أبي بكر خليفتي من قام من بعده الدين ينتشر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وعن أبي حفص الفاروق صاحبي من قوله الفصل في أحكام عمر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. والآل والصحب والأتباع خاطبة ما جن الليل ديا بعد السهر.
Xaaj, ñu ngi lay nuyu di la delloo ziyaar.
Cheikh El Hadj Mouhamadul Habib, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Macha allahu rabbi, di la wax ni rek am na luy xeeñ mu yonent bi day xeeñ ci jamono ju ne, waaye nag waaye moment bi ñoo ngi koy xeeñcoo ca Tiwaawan.
Waaw, yoon dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñu bàyyi la nga nuyoo rek ci xeetu mbégte gii nga xamante ni nee naa fan yii damay ree rek, bal naa ñëpp àq. Waaw, wallahi
Moom daal Seydi Mouhamadul Habib, ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax.
ndeysaan.
Jiital ci nuyoo beeg ndokkeel geeg ziyaar bi xalifa bi,
Ndeysaan,
ñaanal ko Yàlla na fekke gàmm gi, fekke gàmm yi ci topp ba mu mat 299.
amin waay ndeysaan,
Te boo koy fekke nag Yàlla na ko bokk ak mbooleem ku mu bokkal Seydi Hadji Malick.
amin
Yàlla lambaale ñu ci biir, nuyu ko bu baax, nuyu njabootam gépp te nu bokk ci nag.
amin ndeysaan
Ndokkeel mbooleem téléspectateur Habiba TV, nuyu ñëpp, ziar leen, ñaanal leen Yàlla yokk leen dëggal, waaye tam ndokkeel la tam, ndokkeel la yow itam ci bis bu tedd bi ak weer yu tedd, weer wu tedd yi ak bis yu tedd yi nu dëkkmal, nga xam ni donte at yi sax ak weer yeeg bis yeeg lépp moo ko moom, waaye loo gis nag dafa am bisam spécial.
ndeysaan ndeysaan, dëgg la wallahi wallahi. Dëgg la
Bis yëpp boo tuddee yonent bi ñu ne sallallahu alayhi wasallam, waaye jamono bii nag boo tuddee yonent bi daan la xoolaat beneen bët, ndax ci weer wi ci la juddu woon moom sallallahu alayhi wa sallam.
ndeysaan. Ndeysaan dëgg la ndeysaan ndeysaan ndeysaan
Nabeen ci yoon wi di départ mook saxaaba yi, dana jaar Faas jël Seex na Ahmada Tijaani Chérif, dana jël mag ñu baax ñi mu am ñëpp ànd ak ñoom nag campé si kër Seydi Hadji Malick.
ndeysaan ndeysaan wallahi. Ndeysaan ndeysaan
Kon nu ngi ciy ndokkeel jullit yëpp incha allahu taala.
wallahi wallahi ndeysaan.
Ñaan burdu bi ñuy bëgg a ubbi, Yàlla na ko xalifa bi ubbi,
Amin amin
mu burdu ko mu jaar furaw fa mu daan jaar ci côté yëpp nag incha allah.
amin amin.
Seydi Mouhamadou Habib, bismillah.
Macha allahu rabbi. Xaaji Saam, xaaji Saam, sama xel dafa dem ci leelal aruba xalla durru fi rajab ndeysaan summal munaadi.
Wallahi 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 wallahi.
Saam, wax tey dooma gàmmul, waaye tey dama bëgg rek ñu sentir sallallahu alayhi wa sallam. Lii xilaas la rek te ñun ci buddu lañ jëm, waaye nag mënumaa romb sunu góor gi, góor gi njool faama. Waaw, ci leelal aruba ndeysaan.
ليل العروبة حل الدر في رجب، ثم المنادي ينادي
Ndeysaan
مسمع الفهيم.
Ndeysaan.
وصليا يا إلهي وجزيا أبدا
Waaw waaw.
أن محمدنا المختار في yonent bi tanabaw anna nuural xatmi laylakum qad xalla fi qiimatin min atharil xiyami.
Ndeysaan. Ndeysaan. Wal xatimi lay. Waaw waaw. Ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
وصليا يا إلهي وجزيا أبدا
Ya ilahi wajziyan abada ya waaw Muhammadan.
لنا المختار
Sama baat bi neexul nag Saam, yaa ci jàpp rek. Waaw kay.
أنا عطير بخير خير البخور
Baxiru xayral buxuri. Waaw waaw.
وأفرش سجاداتي تكريما على القسام.
Riisu sajadati takrim. Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في المصطفى.
Ya ilahi wajziyan abada. Waaw waaw. Muhammadan al-Mukhtar fil qidami.
قال الملائك
Malaiku. Ndeysaan.
أبواب السماء فتحت كذا الجنان ونور الشمس في العظام.
Abwaab sama waaw waaw. Zal jinaan wa nuur. Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
لنا وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا
Salliyan ya ilahi wajziyan abada. Waaw waaw. Anna Muhammadan. Ndeysaan.
مختار بالقدم.
Macha allah,
Ndeysaan.
macha allah. Xaaji Sam, wax dëgg Yàlla tijji nga burdu bi. Bi nga tijjee burdu bi sama xel daa dem ci sëñ Mansour ndeysaan, ndax buntu bii nag
Wallahi noonu la ko daan noonu waaw noonu la ko daan waxee de.
wallahi wallahi wallahi. Mais Xaaji Sam, dafa am lu nar a xew. Sëñ Mansour danaa wax ni gàmmu gi day ala dawme, waaye ren gaa yi bëgg day ala dawme, bañ day ala dawme. Soit guddi altine dimanche dañuy burdu wala bisu altine, te bu Yàlla dogalee tamit guddi àjjuma lan nar a gàmmu wala bisu àjjuma, wala bisu àjjuma.
Waaw. Lan nar a gàmm te kat kaay ma wax la.
Waaw
Guddi àjjuma gënu nar a gàmm wala bisu àjjuma, guddi àjjuma ci la leeru Seydina Muhammad jóge woon ci ndiggal sunu maam Abdullahi tuxu ci biirum Sittuna Amina.
waaw. Ah, est-ce que allahu akbar.
Loolu guddi àjjuma la. Waaw, loolu guddi àjjuma la. Laylal arubati xalla durru fi rajabin suma munaadi yunaadi musmi al fahim.
Waaw. Fi rajabin.
Loolu guddi àjjuma la.
Est-ce que ndeysaan.
Guddi àjjuma googu li ma lay wax nii, guddi àjjuma googu la.
Waaw. Ndeysaan.
Te la maam Seydi Xaaj Maalik ni tanabbahu te kat lii bi leer gi di tuxu la, waxuma ne bi muy judd de, bi leer gi di tuxu, bi leer gi di tuxoo ci suñu ma Baay Abdullahi di dem ci yaa Amina, ci la am haatif buy woote muy tan yeewu leen, yeewu leen.
Waaw, leer gi. Ndeysaan. Ndeysaan. Waaw.
Ñu ne lu ñuy yeewu, mu ni nuural am na nuural xat mi naka leer gi nga xam ne mooy mottali yonent bi xat ca dëgg-dëgg xal la wàcc na lay la ko moo ci seen guddi gi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ci Yàlla.
Waa fu mu wàcc? Mu ni min abharil xiyam ci gën gi berkelle.
Berkelle ndeysaan.
Waaw, mu ni ana attiru, ana attiru, mu ni ana attiru, gëttu leen ay parfum, parfum wu leen.
Gëttu leen.
Xool, dem leen ci Al Amin parfumerie.
Ndeysaan. Waaw. Al Amin parfumerie ndeysaan, ñoom Noyin Saar ak sunu consort googu ñëpp.
Waaw, ñu jaay leen parfum yi dàq ci parfum yi.
Wallahi ndeysaan.
Baxiru, bu leen ci yem sax, bu leen génn ci Al Amin parfumerie.
Ndeysaan. Waaw. Waaw.
Bu nu jaayee parfum am na cuuraay, jënd leen cuuraay.
Ci Yàlla wallahi.
Ñu ne ko yenn façon cuuraay goowe, mu ni déedéet, parfum cuuraay yi dàq ci cuuraay yi ngeen di jënd.
Ndeysaan. Waaw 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 waaw.
Lal sijaada yi gën a rafet. Ñu ni waaw Maam Moodu lu xew? Mu ni takriman alal xulami, ngir teral Seydina Muhammad. Te li ma lay wax ni bi leer gi tuxoo ci maam Abdullahi la dugg ci Sitna Amina.
Sallallahu. Ci est-ce que
Loolu guddi àjjuma la tombel
ah, ci guddi gi ñu nekk nii tey.
ci guddi gi ñu nekk nii tey.
Est-ce que
Léegi nag guddi altine, xam nga yonent bi judduwul guddi, judduwul bëccëg.
ah, fan la juddoo?
Ndax bu juddu woon bëccëg, bëccëg day tiitaru.
Ndeysaan.
Bu juddu woon guddi, Guddi day tiitaru.
Dëgg la.
Comme yonent bi nag mooy yonent ñëpp.
Waaw.
Yàlla bàyyi ba guddi gi di jeex, bëccëg bi di ñëw. Ci la wàcce sang bi.
Sallallahu alayhi wa sallam, ndeysaan.
Yonent bi judduwul sedd. Ndax bu juddu woon sedd, sedd ni maa gën tàngoor.
Dëgg la, wallahi.
Judduwul tàngoor. Ndax bu juddu woon tàngoor, tàngoor ni maa gën sedd.
Waaw, dëgg la.
Dafa bàyyi ba climat bi neex, jamono bi mu tàngul seddul.
Tàngul seddul, ndeysaan.
Ci la Seydina Muhammad juddu.
Waaye min xiiratin karam yi nag.
Mu ngoog. Léegi nag mooy loolu guddik altine la.
Wallahi wallahi. Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Bis bi altine boobu yonent bi alayhi salaatu wasalaam juddoo. Abu Lahab li muy ak ni mu mën a mel yëpp, bi mu ko waxee, bi ko ndaw si ne Abdullahi, Amina mi mu bàyyi woon mu nekk jigéen, la mu amoon imbi na ko.
Dëgg la.
Dafa kontaan ci loolu ba ne ko goreel naa la.
Allahu akbar, ndeysaan.
Moo tax fi mu ne guddi àjjuma gu jot ak guddi altine gu jot dañuy génne Abu Lahab safara yóbbu ko àjjana.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mu tàqamte ko ci sedd beeg saata gaay ci neex neexu aljana yi. Àjjuma 8 heures ñu delloowaat ko safara. Xam nga lu tax?
Waaw.
Kontaan gi mu kontaanoon ci guddi juddu Seydina Muhammad.
Të léegi damay daw foofu dem ci nuuniya bi. Wa aamun summa shahrun summa yawmun ata fiihi huda.
Summa yawmun.
Way ko tuuti rek après nga dugg ci prix mi incha allah.
Wa aamun summa shahrun summa yawmun ataa fihi huda qarnu quruni sururun fi sururin fi sururin عيد دون أعياد العيون ربيع وسنا في شهير بعام الفيل يوما بعد نون ومولده به شرف وخير ففي التعظيم إنجاح الشجون.
Summa ndeysaan ata fiihi huda qarnu quruni ndeysaan. Fi sururin fi wallahi ndeysaan aidun du ndeysaan ndeysaan de shahirun bi aamil fiili yawman ba'da nuuni ndeysaan. Wuliduhu bihi sharafun wa xiirun fa fi taazim injaaxu. Kon nag kon foofu ndeysaan wa xiirun fa fi taazim injaaxu.
ومولده به شرف وخير في التعظيم إنجاح الشجون صلى الله عليه وسلم.
Kon dafa mel ni mbégte yu googu maa Maodo wax, dafa mel ni mbégte boobu dafa teel a dal Abu Lahab koroog bi mu yégee ni sallallahu alayhi wa sallam juddu na.
Moom ba mu yëgee ni sallallahu alayhi wa sallam juddu na, moom mbégte moom ko jàpp.
Ndeysaan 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 ndeysaan.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, samaam Sidi Xaaji Maalik dafa wax ni at mi mu juddoo mbég la, wa aamun sururun summa shahrun, topp weer wu mu juddoo sururun
Waaw. Dëgg la.
summa yawmun, bis ba mu juddoo it mbégte la.
Ndeysaan.
Waaw, mu ni ata fiihi huda qarnu quruni.
Ndeysaan.
Waaw, ci la dikke jant njub, ci la jant njub bi nag, ci la dikke nag, nga xam mooy ki nga xam ni mooy sangu-sang yi nag, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam sa.
Ñu ne ko ban jamono la? Mu ni rabiul awwal. Ci la maam ci la Sidi Xaaj maam Sidi Xaaj Maalik wax ni rabiul awwal ci la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddu. Ñu ne ko waa maam Maodo, juddug yonent bi sax lu ci nekk? Mu ne tedd nga ak barke.
Ndeysaan.
Waaw, wa mawliduhu bihi sharafun wa xiirun fa injaaxu shujuuni fi taazimi mawlidi nabi.
Xiirun. Ah waay, yaa dégg de, fa in jaaxu sujuni fi taazim.
Noonu la fi taazimi mawlid.
Macha allah.
Waaw, noonu la ko Cheikh Seydou Mouhamadou Mansour suñu sëriñ daan firi.
Daan firee ndeysaan ndeysaan.
Waaw, fajuk aajo àddina ak àllaaxira, tedd nga lépp Yàlla nga ko dëxëñ ci guddu juddug Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi point d'interrogation. Kon nag ci fajuk aajo googu moo tax maam Maodo tànn bis boobu, xam ni fi la mbir yi doxee, mu jël ko.
Waaw, maam ci la tànn nag bis boobu, ndax maam Seydi Hadji Malick bi muy woote gàmm, wax naa ko sànq ay nit, maam Maodo bi muy woote gàmm juboo nag boroomam, di defar ay taalibeem, jàngal leen, yar leen, dimbal leen ba bu woote woon jëmale leen ci boppam ñu wuyu ci ko.
Waaw. Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, waaye dafa bàyyi lépp lu mu doon woote, daan ni man ak yéen kat kenn lañu am, koo xam ni bu dul woon moom duñu xew, bu dul woon moom duñu am, bu dul woon moom suñu dara du leer, te mooy Seydina Muhammad.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Kon kaay la ñu ànd màggal le, kaay la ñu ànd màggal guddi juddoom.
Ci la waxee ala azimu leelal wilaadati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udulu.
Wallahi.
Ca la ko woote nag moom maam Seydi El Hadji Malick ànd koog suñu maam ju tedd ja maam Alxaaji Raw Xar Ngom ca Paal, ñu jël kaamil alquran bi séddoo ko.
Ndeysaan. Ca Paal wallahi.
Moo tax sànq fan yi dégg naa am ñu ne ñuy wax ni gàmmu bidaa la.
Ah.
Ma ne gàmmu de bu dee bidaa, bidaa bari na.
Wallahi wallahi.
Ndax maam Alaaji Rawaan Ngom ak maam Seydi Hadji Malick bi ñuy woote gàmmu ga ñu njëkk a woote, dañoo kenn ki daa jël xaaju kaw ci alquran, kii jël xaaju suuf. Bi ñuy jeexal kaamil bi fajar di jot, ñu julli woyu fa ñaanalante.
Dëgg la.
Loolu moo fondement gàmmu, te fii itam loolu fi am.
Dëgg la wallahi, loolu am na.
Waaw, loolu moo am fii. Noonu it la ko Tiwaawan yëpp di màggale, noonu it la ko jullit yëpp di màggale Seydi Mouhamadul Habib.
Ndeysaan. Macha allahu rabbi. Xaaji Sam nag xam da nga ma résumé gàmmu gi, résumé ma yonent bi, mais fi mu nekk nii guddi yëpp ak bëccëg yëpp ñu ngi dëgmal Tiwaawan ci waa wàccalu burdu bi. Nga xamante ni man nee naa man Tiwaawan su ma fa nekkee man burdu, man bun burdoo ba dixième burdu bi man mën naa toog noppalu quoi, ni man sama gàmmu validé na. Burdu ak taalibe Cheikh, burdu ak Tiwaawan, burdu ak Mam Maodo, burdu ak les Tijaan, loolu lan la ak ci barke wala Maodo daal nu mu liggéey, nu mu xoolee burdu daal ba jël ko burdu am xorom noonu.
Waa xam nga Seydi Hadji Malick modestam ak mbaaxam moo tax am nañu ni premier jour ci Rabiul Awal ci la yonent bi juddu.
Ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam.
Am ñu wax deuxième jour, am ñu wax troisième, am ñu wax dixième, waaye onzième kenn waxu ko, dañ ko tëb dem douzième.
Waaw.
Seydi Hadji Malick nañ ni comme onzième kenn tudd ko, naa fa dugal noppalu.
Waaw. Ah, est-ce que
Comme ñii ne nañ bëccëg ki, ñii ne premier jour, ñii ni deuxième jour, ñii ni troisième, ñii ni douzième, te sax douzième la, ndax maam Maodo lu mu wax looloy la am.
Waaw, dëgg la.
Waaye bañ kenn doyal ci Seydina Muhammad moo tax premier jour Rabiul Awal ñu tàmbali amin tadakkuri jiraani,
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
dixième jour ñu dem yaa akramal xalqi, onzième jour lu ñuy tudde noppalu maam Seydi Hadji Malick xam nga lu mu ko daan defee, da daan fekk muqaddam yépp ak si Tiwaawan.
Ndeysaan. Waaw.
Noppalu du am de, dañuy lal téere yi.
Ah, waxin la noppalu ja.
Man waaw, noppalu gi waxin la mooy du ñu burdu, waaye onzième jour boobu dañ daan lal téere yi, mantiq, usul, bayaan, badia, mbooleem branche xam-xam yi, mag ñi indi seen ay su'aal, Seydi Hadji Malick di tontu.
Waxin la. Ndeysaan.
Loolu mooy onze, loolu moo daan nekk onzième jour. Bu douzième jour bi nag ñu dem ci jàkka ji nag màggal guddi yonent bi.
Onzième jour. Waaw waaw. Ndeysaan.
Si Seydi Mouhamadul Habib, boo xoolee burdu, boo xoolee xilaas moo ëpp burdu
Waaw, dëgg la.
te ñoo tolloo baax, ndax baxru basit la.
Baxru yi waaw.
Ñun Sénégal xilaas moo gën a jotal, moo gën a jotaale ci ñun ko burdu,
Dëgg la.
ndax am na yu la burdu di junj yoo xam ne xilaas dana koy leeralal nañ. Kon Seydi Hadji Malick mënoon naa burdee xilaas, waaye booy séddale njëkk a sédd sa bopp, ku la topp da ngeen di giiroo.
Dëgg la, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Looloo tax maam Seydi Hadji Malick bàyyi fi téeréem, bàyyi fi téere yépp, dem jëli burdu.
Ndeysaan.
Ñu jàng fukki buntu yi. Bu fukki buntu yi jeexee nag, bu aj bu 12 fan jote nag, ñëpp dajaloowaat taalibe yi ñu firi xilaas zahab.
Waaw. Ndeysaan, wallahi wallahi.
Waaye burdu da nga yëg ni am na ñoo xam ne bu burdu jeexee seen gàmmu jeex na,
Dëgg la, billahi wallahi.
ndax tey gan yi ñëw, maanaam ñi dëkk Tiwaawan, burdu mooy seen gàmm.
Dëgg la de wallahi. Waaw waaw.
Ndax boo xoolee say gan ni ñuy baree, bisu gàmm ga doo mën a seetaan, doo mën a déglu message xalifa bi, doo mën a ba mu leer.
Dëgg la.
Waaye fukki fanu burdu yi da ngay gis bi ci des mooy namm gi ngay namm xalifa bi,
Wallahi ndeysaan. Billahi.
namm gi ngay namm Serigne Babacar Abdoul Aziz, namm gi ngay namm Serigne Maodo Sy.
Ndeysaan.
Yàlla may la fukki fan yoo xam ni heure boo génnee dajeek ñoom, te ñoom dañoo waroon fay pour gis leen.
Saa mala ma lan laa namm. Papa daagoon ni xalifa bi Serigne Babacar Mouhamadul Mansour ne asal non saam loolu dama ko namm ci burdu ndeysaan.
Mais Habib, loolu xam nga man Habib lan laa nam.
Waaw.
Bu sulay ba waxtaanee ba pare,
Waaw ndeysaan.
jàkka jee naan laa ilaha illallah, laa Nga dégg jàkk sëñ Babacar ñoom laa ilaaha illa la ci ngay gën a xamee ni nag Seydil Hadji Malick daraam raxul Yàlla.
Ndeysaan. Waaw. Ndeysaan. Ndeysaan. Barki alquran, wallahi wallahi wallahi.
Ñu fii buntu bi ñu war a jàng burdu
Chattt chattt.
zikkar ba xol yi dellu ci Yàlla, taxaw kàbbar julli wan Yàlla ni yow rek yaa fi ne.
Ndeysaan. Billahi.
Bu nu jullee ba pare ba def ñaan rek ëlbatiku, ñëpp jublu penku, ñëw xamal Yàlla ni lu dul sa Yàlla gi jox nga ko Seydina Muhammad.
Waaw. Ndeysaan. Billahi wallahi.
Jàkka yi di riir, ñaata salaatu ala nabi la ñuy def par burdu,
Kenn du ko xam.
kenn xamu ko. Jàkka ya ca Tiwaawan, jàkka ya ca Ndakaaru, jàkka ya ca feneen ak feneen, France ak fu ne dañu barki dem rek waa Arabie Saoudite woo nañ ma dañuy gàmm.
Billahi. Dëgg la.
Loolu kenn mënu koo fay Seydil Hadj Malick.
Wallahi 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 wallahi.
Waaw, loolu kenn mënu koo fay Seydil Hadj Malick. Nga gis jaww ji commencé leer, bu timis jotee mu mel ni da ngaa nekk àjjana.
Billahi ndeysaan ndeysaan. Barki Yàlla.
Lu mën a xew, maanaam dafa am ñaari mbir yoo xam ni benn bi moom sàmbeen yi ñëw ak mbayeen yi dañ ma sàmbeen yi ak mbayeen yi ak wàddeen yi nañ ma baal.
Waaw. Dëgg la.
Waaye ceebu jaga koor
I waaw.
ceddul li ma lay wax, tafka gi nekk ci añ ci reeru ceebu koor ak façon jaww ji ngay noyyi période burdu, ñaari yii ma la limal ci ñaari période yi rek nga koy gis.
Waaw. Dëgg la. Maa ko confirmé.
Waaw, ñaari période yii rek ngay gis ñaari yi.
Ma yokkal la ca bisaabu weeru koor na muy mel tamit, beneen bisaab du mel noonu. Xiif xam naa xiif la nag, waaye continuel, macha allah, yonent bee neex rek.
Loolu dëgg la. Ci ngay xamee ni nag Yàlla dëgg dëgg nangul na maam Seydil Hadj Malick liggéeyam bu rëy bi.
Wallahi wallahi, ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Waaw, ndax am na loo xam ni bu dul woon dëgg du yàgg.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, am na loo xam ni bu dul woon dëgg du yàgg.
Wallahi loolu am na. Mais Sam, lii dëggal li ngay wax, dama doon déglu koroog sëriñ Habib bu sëriñ Babacar Mansour mu firi yaa raisal bahri lil asdaafi, Maodo nee na indiya asdaafun biha durratun ala min aljalami. Li gaay yi di wër mu ngi ci sama loxo, muy ndigal li
Mu ci sama loxo. Waaw, mooy ndigalal gàmm, mooy ndigalal gàmm.
ndigalu gàmm. Waaw.
Xam nga dafa am benn ndeysaan, dama seetaan benn vidéo, dañ ma ko yónnee sax, am ku ni tontu wuñ ko sax ndax koo bëggul may bës doo tontoon teg moom.
Ndeysaan. Dëgg la.
Wax rek ko indi ñu jaar ci. Dafa am ku ni dafa am ku tudd ay ki benn kilifa ni la muy gàmmoo moo ko wax, fa muy gàmmoo moo ko moom, ñi ñuy gàmmoo moo leen moom. Mun tekki ni man ngaa moom li ngay, man ngaa wax li ngay gàmmoo te doo moom fi ngay gàmmoo. Kàddu yooyu la ci teg.
Ndeysaan.
Ma ni dëgg la, waaye réew mi ñu nekk ku fi tudd gàmm par force bu période bi jotee, xanaa gàmmu paase, waaye jamono bii ñu toll moom ku fi tudd gàmm ñëppay gàmm nag, ndax màggal juddu guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam farata la ci ñëpp, waaye par force boo nee gàmm ni Tiwaawan.
Dëgg la. Waaye amul pexe.
Waaw, loolu mooy Habib, nit mën ngaa defandoog nit ñëpp lépp, waaye borom ndigal ak ku amul ndigal mi ngi mel ni kuy baxal xeer ak kuy togg supp, bu ñu yàkkandoowee dina am ku dul am ñeex.
Billahi wallahi ndeysaan, wallahi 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 wallahi.
Waaw, borom ndigal ak ku amul ndigal mi ngi mel ni kuy togg ay ak supp ak kuy baxal ay xeer, bu ñu yàkkandoowee rek am ku dul am ñeex.
Effectivement. Mais Hadji Sam, mala kañ ngay gën a yëg loolu? Période bii ñëpp Tiwaawoon la ñuy déglu, weer bi kañ lay feeñ, ñëpp Tiwaawoon la ñuy déglu pour rek wax la ni la am na garantie ba pare nag góor gi ci ndigalal gàmm, ñëpp ni Tiwaawoon la ñuy déglu incha allah.
Ñëpp
Loolu moom leer na.
ñëpp, loolu la Yàlla dogal, loolu la Yàlla dogal, loolu moom Yàllaa ko def.
Ndeysaan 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 ndeysaan.
Loolu moom Yàllaa ko def. Yàlla nag lu mu def moom da ngay bokk ci, da ngay xelu nangu rek mbaa nga xelu nangu.
Wallahi waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaw, da ngay li Pape Malick di wax, da ngay xelu nangu rek mbaa nga xelu nangu.
Wallahi wallahi, xelu nangu wala nga xelu.
Yàlla Nangu rek maa nga xelul nangu. Li Yàlla di def mooy ndigalal gàmm moom soob na Yàlla rek. Mu def ko ci ab enveloppe rek. Tappal jox ko maam Seydi El Hadji Malick.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, wallahi wallahi. Xam naa ni mu ngi guddi te damaa jël ci yow lii rek sànq rek, damaa ñëw rek jël li ma moom, nga ne ma amul benn problème. Dama bëgg, waaw, bala ñoo agsi, parce que bëgg naa nga wax fi ci sa programme bi ñuy dëgmal lendemain gàmmu, waaye dama bëgg Sam façon nosingu Serigne Babacar buddu ancien ba buddu cosaan tey laa bëgg Sam nga may ma ko rek, bu ko defee man ma doog a commencé tëj dem sama ouverture buddu may la nga daaneel incha allah sëñ Babacar.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بالمصطفى المجتبى خير الأنام ومن جلالة نزلت في مدحه الصور. ثم الصلاة على المختار ما طلعت شمس النهار وما قد شعشع القمر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ثم الرضا عن أبي بكر خليفتي من قام من بعده الدين ينتشر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وعن أبي حفص الفاروق صاحبي من قوله الفصل في أحكام عمر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. والآل والصحب والأتباع خاطبة ما جن الليل ديا بدا السهر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Macha allah, kenn du sama turandoo Sam nag. Burdu bi nag man dama ci am part, ñëpp ala Habib, ñëpp ay tudd Habib. Waaw, loolu moom sama kii la.
Dëgg la, ala habibika xayril xalq.
Ku li Sam jëbb nga ñu ci Serigne Mansour borom daara ji aussi, donte sëñ Babacar nga jàng, mais ñuy sentir tamit ni adaptation boobu Serigne Mansour mu ngi ko jëlee ci Serigne Babacar. Xam naa ni yow it am nga looy xewal ca Tiwaawan chaque année ci ndigalu kilifa yi ci kàttan Yàlla buñ gàmmu ba sa suba sa doo ñëw ba fii nag te waxuñu ci. Bu ko defee nga invité waa tamit guddi aljuma daaw Malick Diédhiou, man ak moom ñoo fa àndoon, macha allah, ak sama yeneen gars yi.
Ñu ngi leen ci woo, di ci woo àddina bi yëpp. Ndigal la loo xam ni ci Seydou Mouhamadul Habib lañ ko jëlee. Di ci natt itam suñu cofeel ci Cheikh El Hadj, ci suñu maam Cheikh El Hadj Malick.
Ndeysaan.
Ndax nag ñun bëgguñu ku dul maam Maodo.
Loolu am na.
Waaw, ndax am na fu mu nu fekkoon, am fu mu nu indi. Loolu émission la. Waaye daal gàmm ba ca suba ga jot nañ ci ndigal ci suñu sëriñ, suñu lépp, Seydou Mouhamadul Habib Sy. Mu daan am muy amee fa mu daan amee. Di tàmbali ñu organiser ko, jagleel ko Seydi Hadj Malick.
Ndeysaan.
Ndax Seydi Hadj Malick guddi gi da ko jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallam.
Pour ñu xamee ci kan mooy moom, ñun nag ñu dajale ay kilifa pour ñoom ñu wax ñu kanay Seydi Hadj Malick mi tax ñu xam yonent bi.
Wallahi wallahi.
Waaw, bis la boo xam ni mboolem ñi tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam daañu ñëw, waaye Pape Makhtar Ndiaye nag moo koy woy.
Ndeysaan. Mais loolu lan la? Cofeel la, histoire la, wala kóllëre la?
Waaw, histoire la. Waaye cofeel la itam.
Ndeysaan.
Cofeel la mooy Pape Makhtar suñu rakk la, suñu soppe la.
Dëgg la.
Histoire la mooy dama daan am ay gan yu daan ñëw Tiwaawan.
Bu ñu ñëwee ci gàmm gi di sonn ba duñu mën a fekkee ca, duñu mën a dem ziar zoye ba ak jàkk Sëñ Babacar, ndax togg yeeg servir yeeg. Léegi nag bu ñu gàmmoo ba ca ginnaaw suba ga lañ daan ñibbi.
Ndeysaan.
Ma ni leen nag bu ngeen noppalootee ba pare gàmm ba ci suba ga danaa leen may bis ba guddi goo xam ni danaa woo kenn ci njaboot yi ñu bégal leen ba fajar.
Ndeysaan.
Tabarakallah, Yàlla dogal Pam Matar daan ñëw di ko def.
Ndeysaan.
Bi Pam Matar ñëwee di ko def, 2009 lañ ko tàmbali.
Est-ce que
2010 ba 2012 Sëriñ Mansour borom daara ji génn àddina.
Ndeysaan.
Ñu def ko nag di ko rendre hommage ci teraanga ji mun defal boole ci suñu waajur bu góor. Di ko def ba 2017 wala 2016 bàjjen Fat si génn àddina.
Ndeysaan.
Ñu boole leen ko ñoom ñett di leen ci rendre hommage.
Hommage, ndeysaan.
Boobu ba tey Pam Matar Ndiaye moo yor wàllu way yi. Waaye xam nga ni oustaz Pape Hann itam moo fas yéene di firi guddi gi.
Pape Hann.
Ndax suñu diggante ak moom itam, Yàlla boole ñu ñu bokk service bi, bokk xadara bi.
Ndeysaan. Dëgg la.
Moom itam muy koo xam ni bis bi bisam la ko def. Waaw, bisam la ko def moom itam. Bu Pape Matar waye ba waye, moom mooy waxtaan. Bu ko defee ñu xaar kilifa yi.
Ndeysaan.
Sëriñ Habib Sy ñëw ànd ak ay rakkam, sëriñ Maam Abdoul Aziz ak sëriñ Cheikh Mouhamadul Hafiz ak Tijani.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ak njabootu maam Seydil Hadji Malick yëpp nag, ak mboolem suñu mbokku taalibe yëpp ñu àndandoo di ko def, incha allahu taala.
Mais macha Allah. Mais Sam, foofu moom damay wax nit ñi ku yéex doo toog. Bii passé man ak Malick Diédhiou amuñu fu ñu toog parce que tellement dafa fees a fees a fees. Nit ñi daal xam naa ne dañ lay fees ci sa boor lendemain gàmmu ba pare, gars yi dañuy gàmmu julli fajar àggaliwaat.
Dañuy àggale waat, waaw, dañoo ñëw gàmmu, bi ñu jullee ba pare dañoo àggale waat.
Sam dong ko Sam dong koy def.
Waaye ñu ngi ñaan itam ñi nga xam ni bu bis bi jotee dañuy ñëw ci bis bi, surtout suñu mbokk jigéen ñi, ñu ngi leen di ñaan lu mu gën a yiwee, gën a dal, gën a baax, ndax bëgg nañu nuru borom.
Waaw, yiw ndeysaan, dëgg la, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, bëgg nañ nuru Seydi Hadji Malick ba kuy ñëw loo mën a fàtte daal bu ci kol bokk.
Incha Allah.
Waaw, ñu ngi lay ñaan loo mën a fàtte daal bu ci kol bokk.
Dëgg la, nañu muuru. Incha Allah, incha Allah. Waaw,
Ñu ñëw ngir buñ ko tegalee Seydi Hadji Malick, ndax direct bii ci Asfiyahi ak Maliki ak Habiba TV bokkul ak direct bi Seydi Hadji Malick di seetaan.
dëgg la. Habiba, waaw waaw, dëgg la de, billahi.
Waaw, léegi nag bëgg nañ ko, bëgg na bu koy bëgg nañ bu Maam Maodo di seetaan vidéo bi mook ay ndawleem, xam ne njabootam yi nag njaboot gu dal lañ, njaboot gu yiw lañ, ndax loolu la këram laaj, loolu la xadra bi laaj, incha allahu taala.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Loolu Yàlla na ci Yàlla moo li may ñaan rek comité d'organisation bi loolu ñu veillé ci, ah, boole waale ko ci affaire de communication bi, Yàlla mottali lépp.
Incha allah.
Yow moom sa mbir bu jegee suñu mbir yëpp day jag parce que Sam saamu ñëpp la.
Wala dëgg la.
Macha allahu rabbi, ma bàyyi la nga tàggoo. Ah, xam naa ni tabaarakallahu dina daje Tiwaawan ci kàttanu Yàlla.
Incha allah, incha allah, bëgg rek kontaan, kontaan ci ñëpp, ñaanal ñëpp borom bi, ndokkeel ñëpp, ndokkeel la yow tam, ñaan Yàlla, Yàlla bu gàmm gi nekk suñu mujj gàmm, Yàlla nañ ko gàmmu ay at yu bari, at mu ñëw gën a baax, gën a neex, gën a réussir bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan. Amin, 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 sallallahu alayhi wa sallam. Ah haj, kontaan nañu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ba fi ak fa ñu gàtt ci kàttanu Yàlla, incha allah.
Aywa, incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf, baax na, jërëjëf. Macha allahu rabbi, xaaji Sam.